Jar na ko. Kon nag Ismaïla Madior Fall, man dama leen ku ma dóor na la wóor ni la. Waaw, ma ni ku ma dóor laa wax, déglu leen ma, ma ni ku ma dóor na nga xam ne lu mu yàgg-yàgg damay fayu. Ismaïla Madior Fall, yaa ma dóor, fayu rek ba fayu rek ci fayu laa ne. Ndaxte li tax ma ni moo ma dóor, ci moom laa jëkk a mose salaire, ci moom laa mujj a mose salaire. Man xaw ma salaire, man xam nga lu ma xam nii, wet sama ñaq, daan sama doole, jënd sama kër, jënd sama oto. Bare ñu fi nekk, maa leen jëkk am oto, jëkk leen tabax étage, teg sama ñaq laa ko defee. Nga ñëw jox ma salaire ni ma def naa la chargé de mission religieuse, te man nag doomi diine laa. Ku sa yaay maam Jaara bu sa miñ duppee maamam, ku sa maam Seex Masamba, Seex Masamba Isa Jeey, Faacoro Isa Jeey, bokk ndey ak baay rek. Nga wëndeelu dem kër Lat Joor, moo jur Mor Isa Jóob, ñëw jur Seex Masamba, ñu dénk ko góor gu baax ga maam Mor Anta Sali, mu am fa Seex Masamba. Ñu yóbbu ko Ndaam, kër Daam Xujeja, bu mu am fa Abdou Karim Lo, Momadou Ibra Amsatu. Dama leen sama baay Ibra Tukulóor mi ma jur, yaayam Tukulóor mi ko jur, surtout Cheikh Omar Fouti la. Kon man ku ma dénk lu jëm ci diine wàcc nga, ndax loolu laa fekk, loolu laa doon, loolu laa xam, te loolu laa nangu. Du ma sàcc nag, du ma fen, du ma njaalo. Billahi wallahi taalaahi laa ilaha illa huwa, musuma xam góor gu du sama jëkkër waatug jullit. Kon Ismaïla, dama laa xamal ni la du ma waxantu, du ma defantu, te lu ma nekk lu ne ci dëgg laa koy teg, ci siraatal mustaqima laa koy teg. Dama ni yaa ma dóor, damay fayu. Fayu bi nag, mboolem ku ma àndal, kuy sama mbokk, kuy sama xarit, ku ma nangul, yow lay wateel. Jigéen ñii nga xam ne maa ngi leen di financé titre foncier. Waaw, yéena ma do kër gi sa ginnaaw. Individuel la, sama tur la ne, dama koo jël déposé ko, di laaj ay millions ñu ma koy jox, ma koy jox jigéen ñu tedd ñii ñu liggéey ak góori maam Jaara yi. Idi ñaana ngi nii taxaw, jaamu njaay ngi nee taxaw, ñeneen ñaa ngi taxaw, ñoom ñëpp maa leen di financé ñuy liggéey. Waaw, ñu yóbbu seeni kër dépense. Idi mi moo jiite góor ñi, tubaarkàlla macha Allah nag di jàmbaar. Gis nga baas bii moo fi ne di ko taxawal, moo jëli seesi, moo wàcce photo yi, moo def lépp, ànd ak xale yi ñu koy jàppale. Idi, mënuñu laa fay, waaye Yàlla lañ lay bàyyi. Yàlla na Ismaïla Madior Fall teral. Bés bu yéegee ci mairie bi dina la fay, ndax kii gor la. Kon nag wax ji bari na sax, waaye li ma war a wax yépp dama koy dëxëñ. Di sant nag sunu doom ji, kii yaayam laa àndaloon de, mu may fekk fii. Tubaarkàlla macha Allah, sama maga ngale ca ginnaaw, samay mag sax laay wax, bintaa ngale ca ginnaaw, géey ñaay ma si réew. Bu ñu dàqee rek nooy ànd jël yoon wi, aw yoonu kéel. Waaw, maa mbinda dama ne sama maga nga nee toog, sunuy rakk a ngi nii toog, sunuy doom a ngi nii toog. Ami Collé Ndiaye mënuma kaa bañ a tudd, ndaxte femme sociale la, te lu mu am boole ma ca, lu mu wax boole ma ci. Bàjjenu gox bee toog ak bàjjenu gox balee toog, tubaarkàlla macha Allah, dañoo ñëw bokk si ci waa kër Maam Jaara. Lu ma def ñu bokk koog man. Si Demba Ngañ, yow da nga noo war di ñaanal nag, ñaanal nu, ndax fa ngay jógee nag na mu soree te ginnaaw asalem di ñëw di ma fekk fii ak sa mbaax ak sa ngor ak sa yiw ak sa teraanga, mënuma laa fay, waaye yal na ma la Yàlla fayal. Xam naa bu ma limee sax damay juum, moo tax sax booy bon ma gàttal lim bi, ndax sama yaay yëpp a ngi nii toog. Ne Maguette Ndiaye nga nee toog, temps yëpp mi nga hôpital entrée, waaye gis nga ko, xoola fa mu toog entrée hôpital boobu ba tey, tànkam be mënu si dara, waaye teewul dañu nu ma mën a def may wut Seex Ami ma nga nee toog. Barkalla macha Allah, xale yi rafet yi mënuma leen a fay, Yàlla laa leen di bàyyeel. Waaye daal na ngeen xam ni bésu wote ba la bésu xare bi, na ñëpp takku. Ah, marron bi nag ànd ak fas wi nag, wusoon wi nag, dugalal leen ma ko ci enveloppe bi nag, dugalal ko Ismaïla Madior Fall. Bu ngeen delluwaatee dugalaat ko, dugalaatal ko Ismaïla Madior Fall. Ñetti kees la. Bu ngeen dellu see delluwaat, dugalaat leen ko, dugalal ko benn bokk yaakaar. Waaw, Ah, mu ngoog. Kon nag ñetti wate la, teel a jóg la laaj balaa kenn wax lu jëm ci añ wala reer. Ku bëgg añ ñëwal ci kër gi, dinaa togg. Ku bëgg naan boisson ñëwal, ku bëgg naan ndox ñëwal. Waaw, waaye nag ñun ñëpp teel a jóg, teel a wate ji, ndax wate bi moo nuy may ndam, moo nuy may li nu bëgg. Waaye bu nu watewul, lu nu sañse sañse ak lu nu organisé organisé te watewunu, amul njariñ. Ngeen baal ma àq nag. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. La foo waroon naa laa gërëm.